Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le retour de Ndiaye Production au stadium Iba Mar Diop, loolu le 18 mars la. Dama ne Olof Ndiaye dafa ne bu jinne soxlaa Dakar ku yëg daanu. Kon bu Ndiaye soxlaa Iba Mar, ñëpp dañuy puus ca gannaaw bàyyi ko mu doxal. Ndax bu stade bi amoon làmmiñ di wax, dana leen ne li ma Ndiaye di teg moom rekk ko mën. Muy le roi du stadium Iba Mar Diop, ñëpp nangul ko ko. Mu ne xaar leen ma fa le 18 mars. Ma ne ko loo fa yóbbu? Mu ne ma diggante Feu Rouge ak Bulldozer. Ma ne ah, Ndiaye bu yegsee amateurs yi xam ne waa ji ñëw na. Bu Iba Mar tijjee ñu xam ne borom yegsi na. Waaye bu Feu Rouge jàkkaarloog Bulldozer, ñu xam ne xaritu amateur yi amal li ni mel mooy ki nga xam ne lu mu tëgg njar ndéem la. Mu ne ma combat préliminaire yi nag boo ci jël mu dàq grand combat. Ma ne ko limal. Mu ne ma ngéwél gi ak Mor Kankang 2 mooy premier combat ba. Deuxième combat Ramdan Junior ak 55. Troisième combat doomu Minam ak Bombardier 2. Quatrième combat Bébé Fass ak Boy Paul. Cinquième combat Modou Yacine ak Xarañ Sarr. Sixième combat Nes 2 ak Mbarodi. Septième combat Carrière 2 ak Zilo. Huitième combat bay dox ci diggante Jinne bu ndaw ak Julde 2. Combat spécial bay dox ci diggante Sall Ngaari bu jëf soog a nekk ak BMW bu Bada John. Muy lamb ji amateur yépp di xaar gannaaw ba ñu nammee Ibamar. Mu ne sponsor ya maa ngi ànd ak Jojo Meuble, ànd ak Crax, ànd ak Ndiaye Global Business. Entrée mu ne bu dee tribune supporter 2500, tribune amateur 4000 francs, bu dee loge VIP 10 000 francs. Kon mbokki amateur yi, bés baa ngoog. Ndiaye Production dellu na ci Ibamar le 18 mars la woote ci diggante Feu Rouge ak Bulldozer. Kon mbokk yi, bu nu ko kenn nit.
Xoola gars yi ñu ngi doon wax ay Ama Baldé, Lac Rose dañuy war a bëre. Ama sax guddi moog Lac Rose doon nekk ay jamono te dañoo bëggoon bëre. Pour te dire que ñooñu sens sport bi lañ xam, xam nañ ne dañuy fayante xaalis. Ama Boy Niang, nit ñaa ngi wax ni rek am na yu am ci suuf yu kenn yëgul. Ñu ngi sax teralante ñoom ñaar. Billaahi.
Comme que dugg nga fa, polémique bi bari na.
Amul polémique, ñiy wax xamuñu. Ama ak Boy Niang séq nañ lu billaahi man leer na ma. Xam naa ci ñoom ñaar loo xamante ni Sénégal xamuñu ni mi ngi am ci seen diggante, te ñoom ñaar rek a ko seex, kenn yëgu ko. Ama ak Boy Niang ñi ngi teralante laa la wax, teralante. Ama Baldé moo woo ay nitam ne leen def leen sortie pour Boy Niang jël Modou Lo ndax blessé na.
Mais bu ñu déggee manager am ne loolu yëguñu ko.
Waaye yow nañ ñu bàyyi yooyu. Yow waxu manager la wala wax la yoo xamante ne xëy na moom waaw mën na am ci digganteem ak Ama yëgul, parce que père Pa Abdou Bakhoum suñu papa la, kilifa la. Lu mu wax xëy na loolu moo fa am, li mu wax loolu moo am, yëgul moom. Mais Ama ak Boy Niang seeq nañ lu kenn xamul.
Ndax gis nañ gars yi ñu ngi forcé.
Ay frère lañ.
Ay ñoom ñaar dañoo.
Ay frère lañ, ay frère lañ, dañuy déggante téléphone ñoom ñaar te kenn du yëg. Xam nga Ama bu bëggee woo Boy Niang kenn du ko yëg, bu Boy Niang bëggee woo Ama kenn du ko yëg. Gars yi nañ bàyyi coow yi. Yooyu avenir u ah kenn du ko ëpp avenir ci laam.
Mais le fait que muy toog te bëri gars yi ñu bëri.
Waaw, coow yi amoon, coow bi amoon ci combat ak Modou Lo, mu préparé Gris ba mu yàgg mu blessé, et dafa blessé. Bi mu bëree Gris moom dafa blessé, dafa am blessure.
Blessure bi.
Non, blessure la, dafa blessé, dafa blessé. Te léegi mu wér, bu wéree day yóbbu guérison moom it. Bu yóbboo guérison dañuy jàppaat date bi. Pourquoi pas Gris Bordeaux Ama Baldé en juillet. Buñ paree bu Balla Gaye, bu Modou Lo Boy Niang defee 1er janvier, ñoom ñaar ñu def juillet Modou Ama. Modou mën a bëri deux combats, su paree ak Ama may Sa Thiès chance. Su paree ak Ama day may Sa Thiès chance lay may. Waaw, Modou mooy may Sa Thiès chance. Après Ama, Boy Niang, Sa Thiès, ñooñu ñoom ñooy nekk ci kaw. Après Sa Thiès am Boy Niang day amaat yee revanche bi.
Avenir Lac de Guiers.
Mi ngi ci, mooy magu xale yi. Moom ay moroomam kenn mënu ko si. Il est sérieux, il est serein, il est sérieux, il est serein. Respecté na entraînement yi te mi ngi jàppale xale yi. Yàlla nag mooy dogal te bayre dafa am, dafa am mbër yu bari bayre. Lac nag am na bayre, mais bayre bi demeewul noonu. Suñu copain la, Papi Cissé, ceeb rek la bëgg. Bayre bi demeewul noonu, mais bon, juste rek pour xamal ko promoteur yi quoi que Lac de Guiers ci làmb la bokk. Bariwul defet de. Père Tafa Gueye nee na moom ba tey d'accordul ni Eumeu Sène daan na Lac de Guiers. Non, Eumeu Sène daan na Lac de Guiers, Lac de Guiers am na benn defet. Waaw, nañ ko may benn defet boobu quoi, parce que mbër mënoo nekk ci làmb ji ñu ne amoo defet, surtout ni mu toll noonu. Kon ku koy daan Cissé Cissé la.
Mais daal il a un avenir radieux, wax dëgg Yàlla, ci làmb. Ah, Lac de Guiers Tapha Tine combat la, Lac de Guiers Gris Bordeaux combat la. Lac de Guiers du jël Reug Reug, mais da ko war a jël ñu bëre. Combat la, billaahi combat la. Na Lac de Guiers may Reug Reug chance ñu bëre, waaw. Wala Reug Reug Garga Mbossé.
Est-ce que bàyyiwul?
Daa dem Amérique.
Waaw, ba tey ñëwul.
How you doing? How you doing in America? Looy def foofu? Américain la de, moom américain la. Kooku nag mooy américain bi.
Nee na ñu bàyyi ko wax loolu.
Papa Ndiaye, kaana nga, nga naan lan? Kaana nga, américain nga, nit ku baax. Sama xarit, borom Air Max yi ci man moo may indil dàll yu rafet. Air Max yu rafet la may may kii.
Noonu la fa demee kon yow.
Non, ku baax, sama xarit bi, maa ngi koy bégee.
Fi may jeexale mooy avenir Balla Gaye 2.
Mooy làmb, Balla mooy làmb.
Yàlla tax suñu waxee Balla Gaye rek nga ni mooy làmb. Gars yi nee nañ sooy wax ci Balla Gaye doo ànd ak sa sago ndax.
Li mu def laa gisul ku ko def, amu fi. Maa daan Yékini rek doy na. Mais yow, balaa ngay daan Yékini, nga daan Tapha Gueye, daan Tyson, daan Modou Lo, daan Baboy, daan Tapha Tine, daan Eumeu Sène, dëgg astafurlah, daan Issa Pouye, ah, daan Mbaye Diouf, daan ñi fi mën, teg ci pareegoo nga dem daan Reug Reug, daan Reug, dégg nga, dem daan Yékini, di jóge ci Yékini daan Tapha Tine. Mais Balla li mu def amul. Balla est le seul lutteur bi fi jug di dox la paix en Casamance, di def ay caravane chaque année, ñuy dem di découvrir, ñuy dem di xam, di bëgg jàmm jooju continuer. Li ma naqari rek mooy lu tax mu arrêté caravane boobu. État dafa waroon jàppale Balla Gaye, chaque année mu def caravane am boobu. Lu am njëriñ la. Balla ndaanaan la. Li muy drainer ci mbooloo, mbër du ko drainer. Làmb ji ba mu daj moo ci ëpp mbooloo, mook Siteu ak Modou Lo, xanaa ak Ama. Mais daal Balla Gaye 2, xëy na gars yi bu ñuy wax dañuy gis ni sax duma ci am sago, mais Balla Gaye 2 moo dul kenn ci làmb ji. Balla mën na bëre, am na bayre, saf na xorom, mën naa fecc, am na mbooloo. Waa gaynde gu màgget gi ci làmb ji du màtte du woqe, dafay xuuxale. Waaye Balla mii ma gis keroog mu sol blouson bu ñuul, ah, kanam gi ñuul na de. Te Balla moytul ma ko bu ñuulee. Balla bu ñuulee kooku ba dër. Ah, bi mu bëreeg Modou Lo seen deuxième round bi xawoon na ñuul ba dër de. Mbër bu xees, Balla bu xeesee moom bugguma ko. Balla moom bu xeesee bugguma si dara. Balla moom bu xeesee du ci mën dara. Waaw, da lay leer ni Balla mii doole ji ñuy xaar ci moom nekku ci. Waaw, mais daal Balla Gaye 2 moom dese na ko ay combat ci làmb quoi. Balla Gaye 2 war na bu bëreeg Eumeu Sène ba pare. Ah, Balla war na mën a bëreeg, may chance yenn xale yi. Waa bëreeg ñoom, parce que bëree na ak Balla Gaye 2 rek, comme moom ni palmarèsam ni ci Tafa Gueye bokkee dafa rafetal. Mais tamit yenn xale yi bëree na ak Balla Gaye 2 rek day rafetal seen palmarès, waxuma la ak ñu daan ko. Waaw, mooy loolu.
Gars yi neen l'indiscipline dans l'arène dafa commencé jugaat nan nga gis?
Waaw, mais nag des fois indiscipline dafa am lu koy waral, révolte da koy waral, day waral pas indiscipline sax quoi, mais saccage yi ñuy wax ak yàq yi des fois dafay am lu koy waral. Révolte, lu tax ñuy révolte mooy comme li am keroog, arbitre bi juum ci ay xale yu préparé seen ay combat, après mu am litige mu mel noonu, coow li bari. Mais ñun Sénégal, bon, xam naa bu ma ko waxee dina ci am ñu ma mere, mais yenn façon stade yi wala buñ koy def, nañ koy def pour football quoi, mais buñ ko def pour làmb, parce que làmb du sport bu civilisé bañ leen war a defal loolu.
Gis nañu démb action.
Damaa mer.
Kenn du yow yaa
Dégg nga, ma ne ko bu leen ñu defaral siège, dindi leen ko, bàyyi leen ñu fi dër.
Phénomène nga.
Waaw, noonu la. Xoola mal, làmb mooy sport bi gën a mal civilisé ci Sénégal. Làmb ngay ñëw di dugg ñu lay xëpp ndox. Làmb ngay ñëw di reporter ñu ne ñu saaga la ndey, ne la kee nga faral. Keroog ci kaw tribune Sa Thiès, Sa Thiès mii ñu ne moom laa faral, ci kaw tribune am damay interroger ba mu yàgg, benn booy saaga ma ndey, ne ma siisu maan nga, booy ñaa nga faral, booy ñaa mooy sa mbër, dinaa nangamtaan. Ma ne ko man, mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw, baax na, baal naa la, am problème, baal naa la, baal naa la. Loo amul seede rek neexul. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Fekk sama Te waa kër Sa Kees la siisu maan nga Sa Kees rek nga bañ defe dëmm nga. Man ne waaw, baal naa la, am problème. Ki doon wax bi ma siggee xool ko, bu ma ko biti loxo woon day dee. Te ñi ngi te nee nañ nii waa kër Double Less laa faral. Yooyu yëpp ñu ngi koy dund ñun, mais bon, duñ ko duñu garaawul, ça ne nous dérange pas. Mais xale yi moom seen indiscipline des fois dafay jéggi dayoo. Arène bi, chinois yi ko defar léegi nag, xam que livré nañ ñu ko. Léegi ñun après ñoo jël suñu décision, mais décision ministère des sports lañ koy wax. Monsieur le ministre, arène bi woowal chinois yi ñu ñëw fi siège yi nekkoon ci kaw a kaw, vert ak zone bi, ñu dindi lépp, dindi weñ yi, dindi weñ yi, rouge bi ñu dolli chaise yi mu gën a fees. Comprendre nga? Ñu dolli chaise. Xam nga rouge bi am na ci yenn, comme boo demee ba loge bi noonu, am na ay chaise yu am espace. Espace yooyu ñu collé leen, dolli fa ay chaise mu fees. Te wala chaise yi si rouge bi ñu def ko ay vert zone rouge, vert zone rouge, vert zone rouge, mu coloré, mu rafet. Te ci kaw ñu bàyyi ko noonu, def ko perron. Xam naa ne boo ko defee perron sax, perron bi la ñuy toj di sànnante xeer yi. Waaye bu boobaa Sénégal, gars yi, sa policiers yi jël seen responsabilité, ndax arène bi pour nit nekk ci kaw gaañ ci suuf, gaañ ki ci suuf dafa yomb, ndax da nga koy tiim. Bokkul ak stade Demba Diop nga xamante ni kii toog découverte bokkul ak kii toog couverte. Bu xeex bi daan am, découverte lay am, du am couverte. Fii nag bu xeex bi amee benn côté, mën na wàcc ba ci suufa suufa suuf, te mën na gaañ xale yi. Te aussi xale yi ñuy bàyyi xel ci kaw tribune bi, wóorul di fa taxaw di xeex, mën ngaa daanu de. Boo daanee ñu ñoo lay capté de, waa rouge ñoo lay capté de. Te du mool. Nañ bàyyiwaat xel, nañ bàyyi xel. CNG dañoo yàpp naan face to face suspendu. Ñoom nañ jël seen responsabilité, nañ tere gàllaaj ci face to face mu jeex. Kenn dootul indi gàllaaj ci face to face. Ku ko indi te doo bëre. Ku indi gàllaaj ci face to face, sa combat du am, sa combat du am. Te sa avance bi nga bëree indi da bi nga jël, da nga koy delloo. Al toppee toog seen kër. Face to face nekk ñaari nit ñu civilisé. Lan la nañ ñu may suñ jaam. Mbër yi moomu ñu bu mbër yi tax CNG bëgg ñoo dàqal ay face to face fii. CNG ñoom nañ jël seen responsabilité, dañ tàppet mbër yi wala lan la. Ba pare CNG du affaire nawetaan de, du affaire nawetaan. Nañu respecté nit ñi. Nawetaan ñooy jël décision yu leen neex te kenn du wax. Fii làmb ji dañu war a jug. Gris Bordeaux na jug wax ñu respecté mbër yi. Y a de ces choses bu amee nañ ko bàyyi xel. Mbër yi dafa am cër bu nu am. Mais une deux trois interdit nañ jàkkaarloo. Luy boo interdire jàkkaarloo, xanaa làmb du am promotion. Kon boo interdire jàkkaarloo, xanaa kon làmb ji kenn du wax. Waaye ñun boo interdire jàkkaarloo, ñun am nañ pexe, dañuy triplex, ñoo bari pexe. Ñun triplex la ñuy def, kii toog këram, kii toog këram, ma toog télé ba di wax ak ñoom. Mënoo leen si tous.
Amoon mbégte, contentement bu ngeen doon si sut Kewel Info. Momo Mbaye lañ dalaloon. Moom wax dëgg Yàlla ko di wax rek, wax na lépp, macha Allah, actualité bi yëpp wax na lépp. Di ko ñaanalaat da wax dëgg Yàlla, c'est pas évident, ndax am na lu mu waroon def, mais ñoo ko fi téye ba heure bi. Kon li may wax rek, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko ci barke yonent bi. Li nga xamante ni ci moom la nekk wala li nga xamante ni moom la dirigé, Yàlla def ko bu doon benn kii bu nganda nganda ba xam te ñun ñëpp dañ ciy xaj ci barke yonent bi. En tout cas kontaan naa ci moom bu baax a baax. Lan mooy?
Maa ngi lay bëggee, man it kontaan ci yow. Yàlla xam na ko, mbégte bu rëy laa am ci dalal la fii, parce que yow sama xarit nga, sama doom nga. Waaw, yow ñoo far. Maa ngi lay bëggee bu baax, di nuyu Lamine, di nuyu waa Kewel Info yëpp, di leen ñaanal sunu borom defal leen jàmm. Liggéey bi mi ngi rafet, sénégalais yi bëgg nañ la, xam nañ la, te ñu ngi lay bàyyi xel. Xam nañ kuy Fatma Dia, parce que ñi ngi lay bàyyi xel, ñi ngi lay suivre, macha Allah. Yal na Yàlla sàmm la, teg ko fii na doon dëgg. Bul fan kenn, bul fan kenn, faawal sa yaay. Man sam papa laa fan. Yaa ngi dégg? Nga am jàmm. Kon da ngay dox doxal, da ngay dox, da ngay doxal, kenn du la sonal. Yàlla yokku la jàmm, yokku la wér, def ci réew mi jàmm, may ñu jàmm, may ñu xewal, may ñu sutura, defal ndam ñëpp. Di yëgal waa Sénégal ni xam nga léegi, xam nga Boy Niang lañ ma doon jiiñ. Léegi ñu jiiñ ma benn xale bu dëkk Grand Dakar bu tudd Caacoo.
Caaco.
Ndax maa koy promotion wal. Waaw, ndax damaa gis ci moom lu ma gisul ci kenn. Fii laa la ko waxee nag tey, maa ngi la ko wax tey jii.
Xam naa ko.
Le 8 mars laa la ko wax, 2023.
Booy garaaw boobu.
Booy bu garaaw boobu. Nañ ko bàyyi xel fii ak le 8 mars 2026.
Incha Allah.
Ñu ngi 2023. Nañ ko bàyyi fii ak 2026 bu neexee Yàlla. Nga xool ci, nga xool.
Loo musoon wax dëgg Yàlla.
Bu fii ak boobu nga xool, parce que damaa gis ci moom ginnaaw gu doy waar, macha Allah. Grand Dakar, magi Grand Dakar yëpp a jug ànd ak moom. Nee nañ dañ koy yóbbu ba mu toog ci couronne bi, ñoo ko wax.
Yàlla na Yàlla defal.
Yàlla na Yàlla mottali ko ci barke yonent bi, defal la jàmm, defal ñëpp jàmm.
Kontaan ci yow.
Merci.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen?
Dara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo bëggee maanaam fa fay la sa pare-brise nga naan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Ma sax Xaalis fekk boo fekk xaalis tel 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 ni.
nga jéggalante.
Yow kii wér na.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.